Allo, waa père, na nga def? Maa ngi si jàmm ba alhamdulilah. Naka foofu? Maa ngi si jàmm. Koor gi ñu ngi si kawam. Waaw, ñu ngi si jàmm baax kay. Waaw, yóbbante bi kon, yóbbante bi moo taxoon ma la doon def si ñoom. Waaw, kon baax na, kon dinaa ko jëli ji. Sama yaay tamit moo waxoon ma ne ko yóbbante ko xaalis pour mu mën a yóbbu suukar kooram bi. Waaw, kon baax na. Waaw, baax na, jërëjëf. Maa yéen a ngi si jàmm rek bu baax a baax. Kon baax na, jërëjëf.
Momo.
Waaw.
Yaa ngi toog.
Kon moom maa ngi si kaw oto bi nii dawal di ñëw xanaa.
Yow dafa dina de sa yaay ngay waxal.
Maa ngi jégalu de.
An sa papa, jot nga ko?
Sama papa sànq de woo na ma de. Moo la doon jokkoo léegi nii, waaw.
Ah, lu mu wax ci li ma la waxoon?
Mu ne dina ko yóbbante ngoon.
Ngoon ban heure?
Mais waxuma heure nag de, ngoon daal laa dem.
Ah, ba wax nga ko ne tey ci la ñuy ndogu rek, xaalis bi dañ koo soxla de, dépense bi yëpp jeex na. Yow loolu sax leer na la.
Ah, moom gën a koo xam loolu, moom yor kër gi kay gën a koo xam affaire bi ni mu demee, yow koy noppi rek moom yóbbante ko.
Lu tax may noppi? Te suñuy wax ak yow rek nga sëgg ci sa téléphone bi, kenn du xam li ngay wax. Siggil wax ak man.
Nee na ngoon dina ko yóbbante. Ah.
Waaw, baax na, ba ngoon kon maa ngi koy xaar.
Waaw, xaar ko.
Tey de bu ko yóbbante wu doo ndogu.
Ñu jaaxal na ma quoi. Kii wax rek moom tamit dañuy war sama nekk di débat rek.
Ah, man de xaw ma moo fan la dem. Ndogu ngi waaj a jot, man gisuma ko, xaw ma fan la nekk. Ah, man gone gi mën naa dox de. Ay, xanaa léegi mu ñëw.
Wuu, tey koor gi métti na.
Yii, koor gi moom tey moom dafa saf.
Lay koor gi daa métti.
Ñëw nga.
Kenn xamul lu mu doon. Ñaata minute a des? Teetee ma dog tey nag. Ñaata minute moo si des?
Ah, ndogu de léegi mu jot, toogal xaar rek li nit ñi di xaar.
Yow bàyyi teetee ma dog tey.
Toog góorgóorlu leen rek, dina baax.
Tey dama doon na tàng paana ko rek dugg ci far naan laa bëgg a def.
Ah, nag doo kii bàyyi ba waaye.
Billaay.
Moom moo ñëw nga.
Waaw, ñëw naa de.
Toogal.
Ah, moomoo na nga def?
Maa ngi fi tons.
Yaa si jàmm?
Yow looy toog fi instant bi yow?
Sa nijaay daa ndogu si.
Waaye yow bu ma laaj lu ma toog, waaye man damaa xiif ndogu tey tuuti tee ma dog.
Yow da ngaa war may ndogu, ko war mooy ndogu, mais ko warul ke jur ngeen ndogu.
Nga ni?
Tons, yow nga jëf xasu Yàlla ngeen.
Eh, moom moo yow ñàkk nga kersa ba mel ni deewu
Yow ba ma fontoo de, man mu wóor ba heure.
Maman, kii
kimise.
May ma ko,
Yow kii sa
wóorul de kii.
may ma ko, may ma ko, may ma ko rek, may ma ko, may ma ko.
nijaay la, du sa morom.
Yow man ma wóor ba heure bii nii nga naan ko ay wóoru wóoroo ak nangam ak nangam. Moytu ma yow tàngalal heure bi jot na sottil ceeb bi.
Maman, kii këram la jógee. Xam Yaasin xam na ne wóorul, moo tax ma ñëw fi bëgg fee woor si.
Ah, déedéet déedéet, bàyyi sa nijaay mu ndogu yow tamit si jàmm.
Yow lan moo leer na man sax.
Yow toogal ndogu yow tamit, góor du
Na dem.
Waay waay sa yéen ndax xam ak seen ndogu sa kanam yi soxoor ba leen maa moytu rek.
gaaw a gedd. Ah,
Waaw, demal la. Kii wóorul.
ay moom kañ nga mel ni ñàkk kersa?
Billaay maman, kii wóorul.
Yow kii du sa moroom, sa nijaay la, su wóoru sax nga suturaal ko.
Wax ji ba nar a dem nag, man nag dama fi bàyyi ndogu léegi dem sama yoon.
Ah,
Man moom wax ju bari laa mënul nit bu wóorul nga ne dem.
waaw, ndogul nag, ndogul rek yow tamit nag yaay sama doom.
Du ngeen ma may ci meew mi tuuti ma ñam meew mi.
Tons, tons, man ngaa génn fi tons.
Ay waay, kaay ndogu, ñëwal ñëwal ndogu, ñëwal ndogu rek.
Ma man nu ma naane meew rek tuuti rek.
Bu fekkee moom moom ndogu li dina ñëwal,
Maa ngi dem de. Maa ngi dem de.
Demal, demal.
ñëwal ndogu rek. Bu fekkee moom moom ndogu li dina leer.
Yow xam nga ma xarit nga. Yow ñoo bokk lépp. Ma xarit nga, dégg nga? Waaw. Kamam bi man.
Waaw, jël.
Jox ma mburu, jox ma mburu. Ah waaw.
Tons, dee woor nag.
Meew mi ma siin lan ko defaree.
Tons, yow laay waxal, dee woor, dégg nga.
Yow it bàyyi sa nijaay mu ndogu si jàmm, kuy lekk du wax.
Mag kenn du ko topp ba mu sës. I
Suba na nga woor, dégg nga.
Yow it del woor, yow tamit doo woor ba sa jarbaat yi di wër di ko wax.
Da ngaa gëm kii lu mu wax.
Ah, man de gëm-gëm naa ko kat, kii sama doom la, musuma wax luy deñ.
Bàyyi ko.
Waaw.
Ah, bu beneen yoon moom da na nga woo, naa woo Yaasin nag wax ko ko.
Voilà, boobu yaa xam ne bàyyi ko, baax na. Ko taw.
Ay Moodu, sonal nga sa nijaay.
Yow de bàyyi leen jigéen doo sëy. Nga ne ma dajje nii.
Baax na. Ñàkk jom. Sa morom yëpp woor nga ne doo woor.
Maa yow de ñàkk jom.
Yow sa nijaay ngay wax li, yow tamit ndogul te bàyyi wax ji. Ah,
Kii waroon na sax sama nijaay. Ñàkk na jom trop.
Yàlla def na ko de, mënoo ko
Yàlla nga fi yàgg te wér. Ma kër kenn xamul lu mu doon, kenn xamul da ngay ndogu, kenn xamul doo ndogu, lii kenn xamul lu mu doon.
yow lekkal rek. Xanaa joxe woo dépasse.
Man 5000 la maa joxe dépasse chaque jour, ñëpp ma kër la ñuy ndogoo.
Ñëpp bu ne woor seen ko doo bàyyi fee nga jël kër jàmbur toog.
Yow yaa tiis, yow may ma.
Yow bàyyi sa nijaay mu ndogu yow tamit.
Baal ba nga joxe ko. Sa baay moo kaa joxe.
Waaye alali baayam tamit alalam la.
Sama damay toll. Dama Yàlla bàyyi ko rek.
Waaw, yow da nga koy faral gone gi dama ko ñuus bala maa ñibbi.
Ah, faral moo ko de, dama koy wax dëgg rek.
Ndogul de bàyyi wax ji. Naa sa nijaay moom lii di.
Bëgg ko maa rey. Koor gi daa war a gaaw jeex.
Koor bu jeex wóorul. Toogal rek.
Moom foo jëm nii?
Man maa ngi génn nii de.
Moo démb li nga def noo ko mën a yow tamit sa nijaay ñëw fi di ndogu nga di ko dàq. Est-ce que xam nga ne loolu rafetul? Bu génnee ci mbedd mi bu keneen déggee du ñu respecté tamit. Beneen yoone bu ko def bëgg naa nga dem ba ci moom nga baalu ko àq moo gën a rafet, dégg nga?
Waaw, baax na.
Waaw, baax na kon si kanam.
Soo tot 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 tot. Ah, koor gi alhamdulilah ba li ci des bariwul. Billaay kii di Momo Kara booy boobu sonal na ma. Fa ma dugga booy bi na dagaj, bu ma nee dugguj mu ne dagaj, ma ne du xaw ma li maa def, xaw ma fu mu maa gisee. Mbéj mi ngandam mbéj la ma dóor ci. Ah waaw André.
Toos.
Waaw Modou. Maa ngi lay siyaar.
Sama toos.
Ah, tey da nga indi jàmm de, lu xew?
Tey kay jàmm laay, lépp jàmm.
Xanaa bëgg dara?
Non, man kay saa yi ma toos maa ngi jégalu nag li jotoon am de.
Ah, comme.
Affaire ndog yooyu maa ngi jégalu bu baax a baax.
Waaw, yow kii la am nga rek. Waaw, loolu kay baal naa la ci xul bu si dugg am nga yow moom sama lépp nga yow, sama nga di sama xarit.
Dëgg la, dëgg la.
Waaye maa la yar si kër gi nag, mais yow su ma defoon su comme ça su ma ñàkkee jom sax te wóorul, xam nga di lekk da maa war a suturaal te xam ne damaa amee XR, mënu maa woor.
Waaw, dëgg la, mais waaw toos da ngay jéem woor na tax bàyyi nii nag.
Waaye médecin damaa dem médecin bi xool ma, damaa amee XR.
Waaw, loolu lépp noonu mais da ngay woor yow.
Xam nga mënu ma ko wax nag ndax xam naa bu ma ko xeelul ma gëm.
Waaw, baax na.
Bu ma lekk nag nga ma surveiller yow kàccoor nga de, bandi nga de, noo laa def ba ma gis.
Waaw, baax na.
Waaw, yow amal jàmm yow ba di feeñal sa baay nag ba yooyu noonu dégg nga.
Ci kanam sama toos. Da ngay woor nag. Da ngay woor toos, waaw.
Waaye amal jàmm yow.
Waaw.
Jaajëf waay.
Gars yi di kontaan si yéen ñu doon seetaan vidéo bi, dina wax ne yéen ñi abonné gul ngeen abonné. Boo leen xoolee ci suuf vidéo bi dangeen gis fu ñu leen bindal abonné fu rouge. Boo leen ko bësee dina leen indil ñett tomb. Tomb bi ci kaw moom ngeen a bës, mooy cloche notification bi. Mooy tax vidéo bu ñu dugal rek YouTube dala koy envoyé ci ni mu gën a gaawee. Vidéo bu ñu dugal yaa si njëkk a jot. Boo leen ci paree ngeen commentaire vidéo bi, daal koy aimé, daal koy partager ci réseaux sociaux yi. Jaa ngeen jëf.